Jàppam ci daayira bi, jàppuk mbooloo mi, maanaam doyoon na luñ taxaw ci sëñ Mamoor rek ñu taxaw ko ci, rawatina nag jëmmi ku tedd kooku nga xam ne moom ni ñu ko waxee fu ñu toll moom amul kenn ci ñun koo xam ne bu doon lañu ay afraad lañ ko def ba benn benn benn, kenn mënut a jëf lu tax la nga la war sëñ Mamoor nga jëf asaka ji. Bu ñu boolee ñun ñëpp itam nam ñu jàppoon muy dongay nekk ci suñ biir, jàppe ñu ay doomam, bis bii moo fi daan njëkk, moo fi daan mujj, ànd ko yéenam ak am amam ak léppam ak ñaanam ak soññeem nag. Ba bu fekkee am na at moom ci teewu daaw lay doon, te xam nañ li ko waraloon. Waaw, kon bu Yàlla dogalee li xew, suñ xel yépp maase dem ci moom, ngeen nangul na ko bu baax a baax a baax, ba noppi soññ ci, jàppale ñu ci nag. Ndax am na liggéey boobu bi ñu ci def muy documentaire bi nga ñu ci jàppale wute nag du sotti, ndax bari waa ne kilifa yoo xam ne bu doon ñun kese duñ mën a àgg ci ñoom. Ñu ànd ko ak Sëñ Modou ñaan ñoom ñii, moom itam ndeysaan mu jël temps bépp ànd ko ak ñun, ak sëñ Cheikhouna ñoom ñi, sëñ Jili ak njaboot gi yëpp rek, ngeen jàppale ñu ci ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko noonu. Xam nañ itam fi nga toll jamono ji ñu toll, waaye nga bàyyi si yitte yëpp ñëw yendu ak ñun, loolu itam woyof ci ñun, loolu lu rëy ci ñun la. Maanaam kii ki nga xam ne moom mujj ci sëñ Mamor, boo ko yebaloon mu ñëw teew fii di sa jëmm, Yàlla xam nañ doy nanu. Waaye bi nga ñëwee nag leneen la def ci ñun, Yàlla xam na ko. Lañuy ñaanal suñu borom mu yàggal la fi lool, may la ak wér, di ko seereel si Abdou Lahad mii. Ni ma ko waxee léegi, seen jëmmi seen ñaari wajur jenn jëmm lañu woon yoo am ñaari tur, seen ñaari jëmm yi itam benn jëmm la bu am ñaari tur. Waaw, kon nag day ñaan suñu borom rek mu bën leen fi yàggal, damay leen ak wér, ba li ngeen yéene ci njaboot gi yëpp nga def lu ko seen njort. Fa waajur ya tegoon seen tànk fa lañ leen bàyyi, Yàlla bu leen cat dog, Yàlla bu dara mën ci yéen dara, ba ngeen eggale yéene waajur ya. Waaye ni ngeen xam ne daal Miftahul Saada sant nañ cant goo xam ne mënuñu ko wax seenu làmmeñ. Lu ngeen gis ñu def ko ci bis bi itam yëg leen suñu asaka yéene matu ko. Waaw, ndax li ñu yëg ne war nañu sëñ Mamor, Yàlla xam na ne xam nañ mënuñu ko def sax. Waaw, suñu yéene itam xam nañ ne mënuñu ko def. Kon nag sant nañu baax, gërëm nañu baax a baax, di leen ñaanal baax a baax Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara ci turu suñu kilifa Cheikh Mahamadul Moustapha. Di kàddu yi di kàddu yi cant rek, ginnaaw bi mu nekkee kàddu yi ndigal jógee ci suñu kilifa. Cant nag sant rek lay doon, waaye du mën naa bañ a gudd, ndax li ngeen joxe rek doy na sëkk kàddu yi cant. Mooy ab bis jagleel ko ak kilifa, jàngal ko ca alxuraan bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk, ak xasida yi nga xam ne ñun ñoo ko jagoo. Lim bi yaakaar naa ku ko gis rek ñëpp xañ nañ ci jullit yëpp. Kon jàpp naa ne bis bii bu doon am bis bi set, kenn waru koo bàyyi sax, bis bi set la war di am, ndax alxuraan ji ak xasida yi, salaatu ala nabi gi ci aju yëpp. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di rafetlu it kóllëre gi ngeen feeñal seen diggante ak sëñ Mamor, ndax comme xam ngeen ne daana ko ànd ak yéen, ngeen dem ba gisatu leen ko, xam ne ka ko daan ànd ak yéen bu fi nekkoon dina ko ànd ak yéen, yéen ngeen ñu delloo ko ci njukkal, loolu day wan ne am ngeen kóllëre. Te kóllëre it Nit day dem ba jógee fi ñu door a xam ndax am na ko wala amu ko woon. Bu ko sàmmee ñu xam ne am na ko, bu dee da koy def nag ngir ne lim fi nekk rek dañ ñaan lim fi nekk tax, waaye bu fi jógee mu di ko wéyal ñi ñu xam ne kóllëre am na. Kon sëñ bi neen mi ngi leen sant bu baax ci turu njaboot gi yëpp, ci njabootu Sëñ Fàllu gi yëpp nag, ndax li ngeen def ñoom ñëpp ngeen ko defal. Dëkk bi it dëkk Sëñ Fàllu, kon njabootu Sëñ Fàllu gépp fa amub cër. Sëñ Mamoor ni mu fi amee cër la fi njabootu Sëñ Fàllu gépp amee cër. Kon mi ngi leen sant bu baax ci turu njabootu Sëñ Fàllu gépp ak njabootu Sëñ Mamoor gi nga xam ne moom mooy seen kilifa ci ñoom ñëpp rek, ñoom ñëpp rek cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan suñu borom nangul ñu ñaan yëpp, mottali yool ba ci mboolem njabootuk Seexul Xadim gépp ak njabootuk Seex Mamadou Fadil gépp ak Sëñ Mamoor mii nga xam ne moom ngeen jagleel bis bi. Di ñaan suñu borom nangul ñu ko ci barkeb Seexul Xadim, ci barkeb Seex Mamadou Fadil borom dëkk bi. Bis bi it nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la doon ñaanale taalibe yi, mboolem lam amoon ci la ko amee, ndax ci la mottalee liggéey bi ko Seexul Xadim dénkoon. Kon loolu day wane ne bis bu am barke la. Kon ci barke bis bi yàlla nañu suñu borom defal tawfeex ba mbooleem lu ñu fi ñaan suñu borom nangul ñu ko, fajal ñu suñuy aajo te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc ci barke Seexul Xadim, yàggal fi suñu kilifa yépp nag, tàmbalee ci Seex Mamadou Muntaxa ba ci kilifa seti Seexul Xadim yépp ak mbooleem taalib yépp ci barke Seex Mamadou Fadil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Sëñ Abdou Lahad it waaw moo fi teewal njabootu Sëñ Fallu gépp rek. Waaw, waaye moom it mun leen fee teewal, dafay teewal njabootu Sëñ Mamoor. Waaw. Jërëjëf Mbacke, sant nañu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare, di wax ne tey ñu ngi si bisub Serigne Fallou bii di màggalu Touba Bogo bi nga xam ne si moom la donga tarbiya kër Serigne Fallou di def daayira Miftaaxu Saxaada.
Waaw, moo fi nekk Mbacke, jërëjëf jërëjëf, sant nañu baax a baax, ñu ngi tuub bu baax a baax.
Ñu ànd ak suñu jëwriñ, suñu mag, suñu sëriñ, Serigne Modou Mbacke. Ñu fas yéene jox ko kàddu gi mu jox ñu ay seede ci ki nga xam ne si moo doon suñu sëriñ, di suñu sang bu baax bi nga xam ne si moom lañ fas yéene def rendre hommage tey jii, di Alxaaji Mamour Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Di ñaan yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala yokk ay leeram te tax ñu si barkeem ci daraje Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ak suñu mbokkum donga mi nga xam ne si moom lañ daan àndal liggéey bi, muy Serigne Fallou Galas Diagne. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay jébbal kàddu gi nga baax ñu ay kàddu ci ku tedd ki nga xam ne si moom la ñu de rendre hommage ci bis bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant yàlla tey julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba bu baax, waaye di ko jaare ci Cheikh Mouhamadul Fadil mi sunu buntu ci Serigne Touba. Xam naa kàddu yi day kàddu yi cant lay doon ak kàddu yi ngërëm yoo xam ne mi ngi jëm ci daayira Miftaahu Sahaada ñi nga xam ne ñooy amal bis bii ci Touba Bogo, muy dongay tarbiya waa kër yi dajale waa kër Sëñ Fallu yëpp. Ndax bis bii day bis boo xam ne nii mboolem ku bokk ci kër Sëñ Fallu yaa ngi ci biir bis bii, rawatina ñu du ko defee ci dëkk bi nga xam ne nii mooy Touba Bogo, di dëkk boo xam ne nii dëkk bu tedd la, di dëkk bu barkeel boo xam ne Cheikh Mahamadul Fadil fi la doon liggéeyee li jëm ci jumaay Touba. Ngeen di fi bis def bis bu tedd bii. Waaye li ñu gën a kii ci bis bi muy jëmm ju tedd ju rëy ci ñun joo xamante ne nii lépp luñ xam wala luñ man wala lu nekk ci ñun mooma, muy Cheikh Mamor ibnu Cheikh Mahamadul Fadil. Fàttaliku gi ngeen koy def nag dafa am yu bari yu yéeme yu ci daje. Bi ci benn bi ma ciy wax rek mooy yéenay daayira bi njëkk a jóg tudde bi Serigne Mamor di ko ci fàttaliku. Serigne Mamor nag day jëmm joo xam ne jëmm la joo xam ne nii li mu nekk woon ci àdduna bi mooy liggéeyal yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Serigne Touba, waaye liggéeyal Cheikh Mamadou Fadil baayam. Te loolu yaakaar naa ne am na ci ndam yu bari, am ci ngërëm yu baree baree bari. Sëñ Mamor am na ngërëmul sëñ Fallu baayam. Am ngërëmul sëñ Fallu baayam mooy Serigne Fallilu da ko jëloon yóbbu ko kër sëñ Hamsatu Jaxate, jox ko sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate ne ko mu sàkk fa alxuraan ak xam-xam. Loola na ko Serigne Fallilu digale woon noonu la ko defee ba def ca lu kawe njortul ñu baree baree bari. Kon loolu mën nañ ni kon am na ci ngërëmul sëñ Fallilu baayam. Bi mu gisatul sëñ Fallilu ci saayir, am na ngërëmul mboolem ñi fi jamonoonteel ñuy ay magam ak ñi fi nekkaloon Serigne Touba. Booba jamono booba Cheikh Abdoul Ahad moo fi nekk, mën nañ ne am na sëñ Mamor am na ngërëmam. Ndax sëñ Mamor bind na ab kaamil yóbbul ko Cheikh Abdoul Ahad. Bi Cheikh Abdoul Ahad gisee kaamil bi yéem ko lool, daan ko nag bii da nga ko bind sa coobare, waaye demal bind beneen Demal bind beneen indil ma ko ci sama ndigal. Sëñ Mamor defe ko noonu. Kon mën nañ ni am na ngërëmul Cheikh Abdou Lahad, am na ngërëmul Cheikh Abdoul Khadir, am na ngërëmul Serigne Saliou, am na ngërëmul Cheikh Mourtada. Ñooñu ñëpp kenn ku nekk ak Serigne Souhaïbou, kenn ku nekk Serigne Mamor bind na ab kaamil yët la. Kon ngërëm yooyu daje na ci moom. Am na ngërëmul tamit ay magam. Ki ci jiitu Cheikh Modou Moussa Falilou, Serigne Mamor làq na ngërëmam. Ndax liggéey yu baree baree bari ci kër Sëñ Fallu, moom sëñ Mamor la ci Cheikh Modou Moussa Falilou doyloo woon. Muy ay miiraas wala ay taxawu ku fi ku taalibe bu wàcc wala tudd ay doom. Kenn ku ne xam na ne kër sëñ Mamor ci kër sëñ Fallu yooyu lañ ko féetale woon. Bu dee ay teg ay xeeru jàkka wala jiite ay julli ajjuma juma, ci yooyu la sëñ Mamor nekkoon ba ni mu fi bàyyi ko. Kon mën nañ ne ngërëmul Cheikh Modou Moussa Falilou sëñ Mamor làq na ko. Bu dee Alxaaji Mouhamadou Lamine Baara mi fi nekk sëñ Fallu ba doon sëñ Touba, sëñ Mamor làq na ngërëmam. Sëriñ Abo mii fi nekk nekkal fi Cheikh Mamadou Fadil, sëriñ Mamor làq na ngërëmam. Cheikh Sidil Maxtaar mi nga xam ne moo jëroon alquran ak lépp lu aju ci alquran dénk ko sëriñ Mamor, sëriñ Mamor làq na ngërëmul Cheikh Sidil Maxtaar. Sëriñ Muntaxa mii fi nekk nga xam ne nii tey moom la ñuy xoole sëriñ Touba, sëriñ Mamor làq na ngërëmam. Ba bu yàggul rek mi ngi wax ne jëmmi sëñ Mamor moom sëñ Muntaxa du ko fàtte mukk, mu ni du ma ko fàtte mukk ba ma koy fekki. Kon nag loolu ay ngërëm la yoo xam ne nii daje na ci sëñ Mamor. Kon yéen tey bu ngeen jëlee bis bii tuddee ko sëriñ Mamor di ko ci fàttaliku, tem yéen mu bokkoon ci yéen. Bi ngeen sosee daayira bi, defe naa bi ngeen ñëwee ci moom, lam leen njëkk a wax mooy bind leen ma ci kaw, laaj leen luñ koy joxe ngeen wax ko ko, mu daal di koy yëkkati jox leen. Kon dafa bokkoon ci mbooloo mi. Bii am na boo xam ne nii fii lañ dugg ci baas bii, muy ñaanal leen ci ngoon gi, yeewi leen ba noppi. Biñ génnee ba ci bunt bi, Alxaaji Jóob mi ànd ak sëñ Abo woo ma téléphone ne ma neel sëñ Mamor, sëñ Abo nee na mu ñëw yeewi dongo yu mag yi fii ci kër sëñ Fallu, nga xam ne yeewi na jóge na fii Touba Bogo dem yeewi dongo yi fee ci kër sëñ Fallu. Loolu kon liggéey la boo xam ne nii loolu moo dogoon, moo doonoon pas-pasam, moo doonoon liggéeyam, moo doonoon lépp. Moom képp ko xam sëñ Mamor daal ci jaamu yàlla nga ko xam ak liggéey. Jaamu yàlla ak liggéey moo waral sunu borom day koo xam ne lépp loo xam ne nii mel nga ko ci moom mën na laa nëbb, waaye boo fi bàyyikoo nag moom sunu borom moo lay yëkkati daal di wane ni kii kat nii la toll woon ci man. Moo tax sëñ Mamor ñi mboolem ñi jàpp ne xam nañ ko sax, bi mu fi bàyyikoo lañ gën a xam kan mooy sëñ Mamor. Ndax loolu li ko defal mooy dafa nekkoon ci yàlla di jaamu yàlla ci loo xam ne nii dëgg dëgg jaamu yàlla la nekk woon. Loolu lañ xam ci moom, xamuñu ci moom leneen. Kon nag li ñuy def rek mooy di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a def bis bii di ko ci fàttaliku, yàlla taxawal leen, yàlla dëgëral leen, yàlla dimbali leen, ñu yàgg koo fekke def ko at yu baree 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 bari ci barke Serigne Touba, barke Cheikh Amadou Fadal. Te lépp loo xam ne nii def nañ ko fi ci lu baax, jàng fi alquran wala ñu jàng fi ay xasida wala ñu def fi ay salaatu ala nabi, lépp luñ fi def yàlla na ci Serigne Mamor jot ak mbooleem ku ngeen ko yéene. Di ci fàttaliku tamit seen mbokkum taalibe Serigne Fadilou Diagne, muy xale boo xam ne nii man xam naa ko fii, muy xale bu yaru, xale bu baax, xale bu am pas-pas. Wax naa Mamor Samb bi mu wàccee ne ko Galas Diagne day lu yéeme la def, muy liggéeyal yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Serigne Falilou ba am ngërëmam, ñu jox ko ndabalum ngërëmam, mu ne du ma ko jëfandikoo fii, dem jëfandikoo ji ko àjjana. Loolu nag mooy am ngërëm. Ngërëmam moom kenn wératu ni ngërëm lu sell la am, ndax bi mu liggéeyee ba war a dugg àdduna ci la wuy ju boroomam. Kon loolu ngërëm lu sell la. Maa ngi jéggulu ci kàddu yi ndax moom dañ ko mënul, waaye ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, tabaarakallah, jërëjëf sëñ Modou, kàddu yi am na solo lool, rafetlu nañ ko. Ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala lépp loo xam ne si jàng nañ ci alquran, salaatu ala nabi, def ko si basmala, yàlla na ko sëriñ bi ful te jotale ko si suñu sang bu baax ba muy alxaaji Mamour Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke, si darajay Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. Novembre di bisub aljuma, ñu fas yéene ci rendre hommage, di si fàttaliku tur woo xam si dañ ko faral di tudd sax lu bëri di fàttaliku, waaye duñ ko mas a fàtte, ndax dafa doon koo xam ne si ba ilaa yawmi diin ñu koy fekki du jóg suñuy xol, ndax tey luñ man wala ñu am ko wala lu ñu mel tey mën nañ la jëmm jooju noonu lépp ci jëmmam la. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala lépp luñ fi jàng ci alquran, salaatu ala nabi, istixfaar, yàlla suñu borom bi ful ko te jot la ko ci daraja Cheikh Mamadou Fadal Mbacke. Kon dañ jël kàddu gi jébal ko suñu bàcc yi mu sànni ci kàddu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Nun sax mënewuñu wax, waaye sëñ Mamor mënuñu cee ñàkk a wax, ndax sëñ Mamor ñëpp a ko xam. Koo xam ne sëñ Mamorum sëñ Fallu ak a baax la ciy teg.
Wallaay.
Nag noo ngi koy sant di ko ñaanal. Foofee mu nekk mu daqal ko fii fuuf. Yéen ñi nga xam ne yéen a def bis bi tudde ko ko itam, ñoo ngi leen ñaanal ngeen gën a kawe li ngeen doon séentu, ngeen am ay xéewal lu ko ëpp fuuf. Sëñ Mamor nag man mënuma cee wax, ndax sëñ Modou Ñaan mii ak sëñ Cheikh Ndoye dëgg la dëkk na ma ak sëñ Mamor, waaye ñoo taxawoon ak moom. Man nag samay wax dama koy jëme ci sëñ Moustapha ak nun ñi nga xam ne sëñ Mamor dañu fee bàyyi. Képp koo xam ne nii yaakaaroon nga sëñ Mamor, sëñ Mamor jógee fi, sëñ Moustapha ngi nii. Sëñ Moustapha am na ngërëmam lu jiitu ba sëñ Mamor di fi jóge. Ñun ñi nga xam ne nag danoo àndoon ak sëñ Mamor, ànd ak nit mu nekk fi di la jariñ yomb na lool. Waaye li dis gor mooy nga ànd ak nit mu bay fa ak njabootam nga toppatoo ko. Nun nag noo xam dañuy gore wana dañuy gore di. Képp koo xam ne nii daal jàppoon nga sëñ Mamor, sëñ Mamor jóge fa. Sëñ Seex Ndoy mii toog na mu ne sëñ Mamor gone yi te nga leen a toppatool ci pàkk yi. Mu ne leen duma leen toppatool dara, jàngal naa leen, yar naa leen, sëñ Tuubaa leen di bàyyeel. Kon nag nan gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Nan mel ne musunoo defal sëñ Mamor dara. Te laxasu topp ci gannaaw sëñ Moustapha. Ndax sëñ Abdou Khoudous mos na maa dégg mu ne liggéeyaloon naa sëñ Fallu, du ma liggéeyal sëñ Abdou Lahat. Liggéeyal naa sëñ Abdou Lahat, du ma liggéeyal keneen, ndax liggéey ñu liggéeyal sëñ Mamor nangu na wala nanguwut. Kon nag buñ delloo sunu laxasaay gannaaw, nan gën a góorlu ci sëñ Moustapha mii. Ndax sëñ Moustapha day sëñ Mamor toog na sëñ Moustapha de xawma nu muy def am dara. Ndax su demee Italie day du fa am lu ëpp 2 weer te lu mu am yónnee ma ko. Sant naa ko, gërëm naa ko. Man nag wax dëgg yàlla li ma bëgg a wax bari na, waaye sama xol mayu ma ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ak sa jërëjëf Serigne Bàcci. Kon dañuy jébal kàddu gi suñu bàyyi Serigne Cheikh Ndoye mu sànni ci kàddu.
Daanaka fi mu moom daa mënta wax moo tax, ndax daa am ak wér waaye ci kaw maanaam li ma li mën a wax daal mooy wax ji nga xam ne moom la sëñ Mourou ñaan wax, nga xam ne mooy rakki sëñ bi, ñu di ko xoolee sëñ Mamor, ndax ñoo bokk lépp ak bàcc ñoom mee nga xam ne ab donga moo la diptal bi den ak moom te def ko ni sëriñam ba gën a boo seet sax maanaam mu gën a jàpp ni boo ndax sëñ Fallu kooku mën doo leen fay. Sëñ Mamor nag moom mën na cee wax lu bari, ndax li ñu xam ci moom mën na koo wax xaju fii. Waaye li ma mën a waat daal mooy xam naa yi li ma mën a waat nga xam ne man mooy samay wax, fii mu jógee ku ko gën bàyyiwu ko fi, fa mu jëm ku doomi sëñ Tuubaa gën ko, kooku moom mën naa ko wàcc kër gi. Li mu nu liggéeyal nag nun noonu xam nañ ko, liggéeyal na sam yëpp, liggéeyal na waa kër sëñ Fallu yëpp, liggéeyal na bu baax a baax, kon xam nañ ko. Waa kër sëñ Fallu yii ñoonu li muy métti métti ci noonu ñoom ñoo ko gën a yàgg, ndax sëñ Mamour moo doon koo xam ni moo ko matal sëkk, nangu ko lool. Neen ma ñëw ma kenn ko du ki ma ëpp tool bi, kenn nag ëpp ko tool bi, neen ñëw kenn ko ëpp tool bi, faalu wata bu rafet, saalu kër gu rafet, faalu dara, sëñ Tuubaa rek la bëgg, ak alxuraan ak xasaayid ak donga yi ak ko néew doole mu dimbali ko. Lii rek sëñ Mamour nekk noonu. Leen ñaan ci boppam yàlla na yàlla yoon sëñ Tuubaa jàpp ak njabootam, dégg ko baax a baax, barkeel leen ba ñu sut seen baay ba aw fan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar, di wax ne tey ñu ngi ànd ak Ndindy 24 TV ci bisu Serigne Fallou bi nga xam moom la ñu màggal ci Touba Bogo. Ñu ànd ceeg suñu mbokki gan yi nga xam ne si ñooy fondation Kër Serigne Fallou, ñu wuy suñu si bis bi nga xam ne si dañ koy ànd ak waa daayira Miftahul Saada donga tarbiya Kër Serigne Fallou. Ñu fas yéene jël kàddu gi jëbbal ko Serigne Fallou Diaw mi nga xam ne si mooy bokk si njiit ñi nga xam ne si ñooy fondation Serigne Fallou. Ñu baax ñu kàddu yi nga xam ne si noonu la ñu àndeek waa daayira Miftahul Saada donga tarbiya Kër Serigne Fallou.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba nu jullee ci Yonent bi, tey ñaanal sëñ Muntaxa xalifatul am, yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Naka noonu ñu ñaanal sëñ Abou Baraka mi sunu buntu ci kër sëñ Tuubaa, ñu koy ñaanal moom yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram. Waa daayiratu fondation Cheikh Amadou Fadal di daayira boo xam si ni Ay ndaw la yu jëkk lëkkaloo ci gox-goxaan yi nekk ci biir Sénégal yëpp, muy 14 régions yi ci Sénégal yëpp, di liggéeyal Cheikh Amadou Fadal. Tey dañoo amoon ab benn suñ benn mbokk yoo xam si ni dañoo invité ci bis bi, muy daayiratu Miftaahu Saada, di donge tarbiya yi nga xam si ni ñoo nekkoon Touba Bago ci kër Cheikh Amadou Fadal. Ci seen jëwriñ sëñ Mamour Samb, mel na ne moom mi suñu wóolee loolu, ñu bokk kër sëñ Mamour, moom it invité woon ñu ci bis bi, ñu ñëw ànd ko ak ñoom. Tey muy loo xam si lu rafet la, ndax ñun ñëpp ñoo bokk sëñ Fallu. Waaw, mbooloo mi nag ñëw nañ ci turu seen jëwriñ muy sëñ Fallu Jamil mi nga xam si ni moo jiitee, mooy jëwriñ international ji nga xam si ni moo jiite fondation bi yëpp, mboolem 14 régions yi Sénégal yëpp ak gox-goxaan yi nekk ci bitim réew yëpp. Tey nag boo gisee mbooloo mi ñi ànd nii mooy ñi nga xam si ñooy section Touba, ñëw fi ci seen turu jëwriñ mi sëñ Moustapha Mbaye, ñun ñëpp ñu ànd ko ak ñoom. Mboolem fondation Cheikh Amadou Fadal bi yëpp ñëw nañ ànd ak ñoom bis bi ci darajay Cheikhul Khadim. Tey fës nañ ko yéen ànd ak ñoom ay ati at. Waaw, loolu it ma ci jàllale benn message boo xam si ñi nga waaj ab ziar boo xam si ñun suñ fondation Cheikh Amadou Fadal boo xam si ni ñi nga waaj ziar le 8 janvier boo xam si ni fas yéene nañ ko ànd ak ñoom it, muy waa daayiratu Miftaahu Saada, fas yéene nañ ko ànd ak ñoom it bu ñu ci eggee ci barke Cheikhul Khadim. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi sant bu baax te ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala bis bi lépp lu fi waay jëf yàlla na ko sëriñ bi ful te dencal ñu ko fu yàqu dut àgg, dañuy fekk ko ati at ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Ndax yaakaar naa boo nee fondation Serigne Fallou daay ba pare daal ne daayira Miftaahu Saada kër Serigne Fallou, mën naan la kon sotti ceeg def ci la. Kon bis bi jàpp naa ne ñoom ñoo ko, ñun ñoo ko woote, waaye wuy si ngeen ñu wuy duñ ci gan. Kon yaakaar naa yéen yi da ngeen a bokk si ñi nga xam ñooy yéenay teral gan yi di teertu gan yi. Ñu ngi ñaan ci daraja Serigne Fallou lépp loo xam ci def nañ ko fi ci barke borom bis bi yàlla nañ ko bokk ci daraja Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax, tey ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal ñuy tawféex ak i xéewal ci barke borom bis bi di alxaaji Muhammadul Fadal Mbacké. Tey nag mbokk yi ñu ngi teew fii ci pàkk bu sell di kër Serigne Ibrahima Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, di sunu sëriñ, di sang bi nga xam ne si moo yoroon suñu mbokkum taalibe di Serigne Fallou Galas Diagne min daan àndal liggéey bi nga xam ne si moom la ñuy def bis nekk tey di màggalug Touba Bogo, di ànd ko ak daaira Miftaahu Sahada dongay tarbiya kër Cheikh Amadou Fadal. Mu doon jëmm joo xam ne da daan ànd ak ñun ci liggéey bi ba pare nekk ci biir daara ji doon sàkku ngërëmal Serigne Touba ba ni mu ko amee suñu borom bi dogal dogalam boobu ci jëmmam jooju. Ren jii nag ñu fas yéene woon wàcc ay kaamil, salaatu ala nabi, istixfaar, di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala jotale ci yool boobee ñu tudde ko rendre hommage, di wax ne dañuy wax ne fàttaliku, waaye doon na jëmm joo xam ne du mas a jóg suñuy xel ban koy fàtte. Ñu toog ak i mbokkam di suñuy mbokk, ay wayjuram di suñuy wayjur, Serigne Alé Diagne ak magam ji nga xam ne si moom la nekkaloon ci biir daara ji di Serigne Pape Diagne, doon àndandoo di sàkk ngërëmal yàlla, di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala bis bii nga xam ne si daan nañ ko ànd ak moom te tey jii mu fekk ko ci këru dëgg ga, lépp luñ fi jàng ci alxuraan yàlla na ko yàlla ful te jot la ko ci yool ba ci darajey Cheikh Mamadou Fadal. Kon dañuy jël ay témoignages ci waajuram bi nga xam ne si tey ginnaaw yàlla moom la ñu àndandoo toog nii mu nekk suñu wet di suñu wayjur muy Serigne Alé Diagne, mu jàll ci ay kàddu ci jëmmam jooji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi, ñoo ngi sant sëñ Muntaxa bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak waa kër sëñ Tuubaa gi yëpp. Waaw, bis bi day bis bu am solo ci man, ndax sëñ Fallou Galas Diagne day sama doom la, waaye bi ma koy indi fii ci daara ji day ci ñaar ci 11 at 12 lay war a toll. Waaw, ban ko indee nag sëñ bi daa ko mujj sax téye foofee ca Touba bañ am fa mu at mook Pape Diagne mi, ndax ñu xaw a dëgër dëgër gu ñëwee. Te loolu it li ko sabab mooy man loolu ñu doon def doon dongab tarbiyu fii ci Touba Bogo, bu ma sañoon man lay doon, ndax man it dëgg-dëgg loolu romb ma moo tax ma taxaw ci nu ma fabe sama njaboot yóbbu ñu doon ay dongay tarbiyu. Waaw, ñu fas yéene liggéeyal sëñ Touba, loolu laa jàppoon ba tax ma yàkkamti woon leen a indi. Ba tax bi ma leen di indi sax daanaka at ya matut, waaye ma taxaw ci nu ma leen indee.
Ndax sëñ bi yërëmoon na leen lool sax ne ma aale te nga leen a bàyyi ba déwén nga doog leen a indi. Maa ko sëñ bi loolu de baax na, waaye bu fekkee mënuñu fee ne rek ma yot ko sëñ Saliou, ndax moom jël naa décision moom dootu duma leen bàyyi fii mukk ñuy mel nu ma neexul. Waaw, initiative boobu moo ne ci man ba tax ma indi leen ci Cheikh Ibra, moom it mu daal leen di jox sëñ Fallou doom ja, ñu nekk fa at fële ca kër ga ca Touba, doog leen a indi fii. Waaye ma sant Yàlla bu baax a baax ci biñ ñëwee fii ba pare, ñu nekk fi nekkin woo xam ne si moom laa bëggoon ci ñoom. Mosuñu maa woo mukk ne ma ñi ngi ci naka su dul noone, wala xëy nañ mbaa gont nañ wala gisuñu leen. Waaw, saa su ne fu ma leen laajee rek ñu ngi ci liggéeyub Serigne Fallou bi. Te loolu moom mooy li nga xam ne moo nekkoon ci man, moom laa bëggoon. May sant bu baax a baax Yàlla, di sant yéen ñi nga xam ne yéenay dongay tarbi yi mu leen fekk, ndax fekk gi mu leen fi fekk te ngeen téye leen téye nu dongo moo leen may mboolem luñ mën a am. Ma rafetlu lool ba tey lii nga xam ne loolu la Yàlla namm ci moom ba def ko muy dem googu mu dem. Ma sant Yàlla bu baax a baax te xam ne dem na ci yoonu Yàlla, ndax boo nee ne ndongal tarbiyu dem tarbiyu fi nga tarbiyu bañ bindal la lettre ba jox ko sa waajur, ñu xam xel ne la ma fa doon wut am naa ko ba pare, mu ñëw ci kër gi toog am weer ak ñetti fan daal di génn àdduna. Loolu dama koy sant Yàlla bu baax a baax, xanaa di ko ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe rek te Yàlla taas ñu ci barke bi. Yéen ñii di dong des fi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ fekkoon bañ tax ñoom ñu am liñ ngërëm loolu ñu am. Yéen it ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seenu fan, wéral seeni cër ci barkeb Sëriñ Fàllu ñu bokk. Waaw, ci jaajëfal ñëpp nag. Waaw, ñii nag njaboot gi yëpp a ngi nii. Ngañ me bàyyi la ci moom. Waaw, kee nga xam ne mooy Iba Diagne, mooy moom ci moom la déedéet moo topp ci Pape Diagne mais moom ñoom ñooy ay magam. Galas Diagne mais sama doom la, ndax sama doomu rakk la. Baara nag egseegut. Ñoom ñëpp nag incha allah teew nañ. Aada Jaw mais moom it sama doom la, ndax yaa baayam sama mbokk la, ñoo bokk lépp. Waaw, moom it ma nga jóge ba Ndakaaru ñëw di teew ci bis bi. Dëj ba tey ndeysaan ñoom it amuñu jàmm. Waaye nañ xam ne nag Yàlla moom bu lu mu bëgg incha allah moom nit tuut na ci di ci jot. Waaw, fa mu ko soxlaa la koy jële, te bu ko xasee jël na ngeen xam ne loolu la nam. Ñun ñu sant ci Yàlla bu baax a baax bi mu fi bàyyilee Pape Diagne moom mu des feek ñun. Ñu ñaan Yàlla barke bi daal ci kawam rek, barke Sëriñ Tuubaa, ndax ñoo àndoon nekk fii di liggéeyal Sëriñ Fallu. Kon dañuy sant bu baax di gërëm. Xanaa kañ bu di sant soxna yi it. Baye Mbaye Ndiaté Mbale moom it doon kilifa ci kër gi. Lu ma saa xew sama kër it moom moo fay jiitu, moo fay mujj. Mbokk la ci sama soxna si ñu naan mos liggéey. Waaw, tutte na ko doom nu ne moom it ñu ngi ñaan Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Mooy Baye Mbaye Ndiaté Male. Soxna musi nag a ngi nii, mooy waajuram wu jigéen. Rakkam a ngi nii Mareema, moom it fan yi yëpp boobu ba tey mi ngi tëdd, mënut a xool di jooy rek. Waaye nag da ngeen koy muñe Yàlla te xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaw, bokk yëpp ñëw nañ daal, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Sëñ Aada, boo amee kàddu yoo ci sànni kon nga rakk ko jur. Bi lii xewee ba Galas Diagne génn àdduna, moom doom ji mu njëkk am di góor, moom Galas Diagne mii la ko duppewaat. Waaw, loolu ma ko ci sant bu baax a baax, ndax ñàkkatuma man Galas Diagne moom, ndax ginnaaw ba kee ñoo ngi sant bu baax di gërëm daal. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaar, di leen dalal jàmm bu baax suñu mbokki dongo yi nga xam ne si ñoom ñoo ñu fekk si tey si bis bi nga xam ne si moom la ñuy amal, muy daayira Miftaaxu Saxaada dongo tarbiya kër Cheikh Modou Fadal Mbacké fii ci Touba Bogo. Tey nag ñu ànd ko suñu mbokki dongo yi Ñu fas yéene si ànd ak ñenn ci suñuy jëwriñ, Sëriñ Moustapha Wade di jëwriñu Sëriñ Moustapha Fall Idali. Ñu fas yéene si sànni ay kàddu ci ànd bi nga xam ne si ñoom la ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne si moom lañ fas yéene amal tey jii si bisu màggalu Sëriñ Fallou gi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñuy siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp rek, di jox ñëpp wàccuwaay, di rafetlu teewaayu ñëpp rek, ànd ak dong yeeg ñëpp rek, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ko kontaane bu baax a baax. Waaw, ndax suñuy mbokki dongo lan fekk si, muy Sëñ Mambay, ay Sëñ Gala Sekk ak ñëpp rek, ñu fekk si leen ci liggéey bu rafet daal. Ñu fas yéene ko ànd ak ñoom daal, àndandoo liggéey bi, bokk lépp, bokk bëgg-bëgg, bokk pas-pas, bokk lépp. Moo tax ñu ànde ko nii, nii la nag lan ko daan yàgg ànd rek. Moo tax daal nii leen ko bëgg mu continuer ko ba suñ borom defal ñu ci tawfeex rek, ñu bokk ko ñëpp rek. Waaw, suñ borom dool ñoo dimbali bu baax. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax nag, ànd beeg ñëpp rek. Ñu ngi leen di siyaar yéen itam seenu taxawaay ci bis bi, bisub Sëñ Fàllu. Ñu ngi leen di jox wàccuwaay bu baax yéen itam, suñ borom dool leen see defal dimbali. Waaw, taxaw leen bu baax a baax. Waaw, ñu ngi tub bu baax a baax nag, dañoo xaw a tëlee wax rek, waaye ñu ngi koy tub bu baax a baax. Baax na waa, jërëjëf, baax na, jaajëf.
Billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam, di leen ñaanal jàmm, di nuyu suñu mbokki donga yi nga xam ne si dañ leen a woon suñu bis bi nga xam ne si dañ koy ànd ak ñoom at mu jot, di màggalu Touba Bogo ci turu daayira Miftaahu Sahada, dongay tarbiya kër Sëriñ Fallu. Suñu mbokki donga yi nag mën nañu ànd ak ñoom liggéey bi di benn sore gi mooy tax daje yu si bëri mën nañ koy uute, waaye bis bi ñëwee ñoo fiy njëkk, ñoo fiy mujj. Ñu fas yéene ànd ak ñoom ci bis bi nga xam ne si moom la ñu amal tey jii ci Touba Bogo. Suñuy jëwriñ ji nga xam ne si jëwriñ la si ñun, di Sëriñ Gora Sène, di jëwriñu Sëriñ Seex Touba Sam. Ñu fas yéene koo jëbal kàddu gi, mu soññ ñu, jàjjuwaat ñu ci taalibe ak dong ak moroomu dongam. Sëriñ Gora, ñu ngi lay siyaare baax, di la jëbal kàddu gi.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillah inna wala yàlla. Ñoo leen di nuyu, di leen ziar. Waa daahira Miftaahu Saada, daaray Touba Bogo, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, ñu ngi jotal siyaar bu ahlu dongo yi fi taxaw yëpp, te di leen ñaanal bu baax a baax ngërëmal Yàlla yu sell. Yéen ñu ngi leen di ñaanal bu baax bis bi ngeen yàgg koo taxawee. Li ngeen ci def it gis nañ ko bu baax. Di leen wax ni so coono beeg yëpp lépp Yàlla na doon mbégte ak bànneex, lépp doon ay xéwal yaatu, barke Sëñ Tuubaa. Ñi ngi soññee nag tey, jiital soññe bi di ci jiital suñu bopp, di xam ne dongob tarbiyam lii rek la am, moroomam dongo am woote mu wuyu ji, mu xew la mu ñëw taxaw ak nam war a taxawee. Ñi boobu léegi ñoo ngi fiy jàng ci xasaayit ak istifaar, salaatu ala nabi, di ñaanal ku baax ki mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ki tax ñu dajaloo fi, ñu koy ñaanal tamit suñu borom dolli koy leer, bis bi ñu yàgg koo teewe. Nii rek la dongo moom Yàlla ko cërale, te lii lépp nag day wundu jëfi ngërëmal Yàlla. Mag ñi dañuy faral di wax ngërëmal Yàlla moom lemuk taqawaat la rek. Ñi ko am Yàlla nañ suñu borom def ñu téye ko, ñi nga xam ne amaguñ ko Yàlla nañ ko suñu borom may. Yéen jëkkër yaat suñu borom may leen doole poos ak doole yaram, kàttan gu ñu liggéeyee Sëriñ Touba ci barke Sëriñ Fallu. Di wax ni nag tarbiya moom nii rek la. Bu Yàlla dogalee ñu bokk nekk, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñuy def, bokk fu ñu jëmit, dañ ko àndandoo ba àjjana rek. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di wax lii yëpp jëfi ngërëmal Yàlla la ba tey rek. Ngërëmal Yàlla moom da ngay bëgg, da ngay am kër, Ngay bëgg kër mu dem wuti ko, ñëw andil la ko ba pare, kon àndaat ak yow doon ngërëmal Yàlla. Nga jógee fa bëgg oto, sun ngërëmal Yàlla dem wuti oto ñëw àndaat ak yow doon ngërëmal Yàlla.
Sàkku ngërëma sëriñ bi. Kon loolee nuy sàkku si sëriñ bi, Yàlla na ko suñu borom yombalal ba bu ñu jógee si daara ji, lépp lu xamante ne jafe nañu si àdduna, suñu borom yombalal na ko si barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima, ndax bis bi àttan na lu ne. Kon nag nan ko sëf te nan ñaan suñu soxla, te tamit def la nu war muy jaamu Yàlla, def salaatu alal nabi, jàng Alxuraan ak bernde moo nu war, te tamit yéen a ngi si. Kon la ngeen si jublu mooy bis bii di bisu Sëriñ Fallou, lépp lu si waaye ñaan suñu borom dana la ko nangu, ndax Sëriñ Fallou kenn ku ne xam na ne ku jubu woon ak boromam la. Kon bis bii bu ñëwee nan si dagaan suñu soxla, te di ñaanal sëriñ bi suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala doo nga fi nekk di wut ngërëmal Yàlla, suñu borom yombalal leen ko, ndax ngërëmal Yàlla sax mënut a yomb, ndax képp ku la ko yombalal moo la ko xañ. Metti na, tar na, waaye tamit nañ koy boole muñ tey góorgóorlu suñu kemkaan di soññante suñu biir, ndax nag bokk na loo xamante mëntuñ ko séddoo muy sëriñ bi. Kon nag nanu suñu borom dimbali ñun ñëpp ba lan bëgg sëriñ bi amee ko lu kaw suñu jor, ndax sëñ Blaat mu baax mu daan wax naan jàmbaar amul ku ñu dimbalee am. Yàlla nanu sëriñ bi dimbali barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ñaan bis bi nu teew ak at yu baree bari te kenn bañ a manqué, te bu diwee ne balaa heure bi dee la lu bari si donge suñu borom dafa leen ngërëm lu sell lu ànd ak tawféex barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Sant nañ baax, gërëm nañ, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal sëriñ Abo bu baax a baax a baax, yàggal ko fi bu baax ak i rakam ak képp ku bokk Sëriñ Fall.
ولا سلمي المتهم إلي قدم لك مساسخا خوالك هنير قلب ذلك بسائل ومبهم زبدر بقدمي بالمصطفى مقدمي وزناني هنادمي وجالبات سلامي نبدو بسلاي بالله ربي المحيي لغيرنا رواية بلا زاد لومي يقود قدي المولي للقدير باقي المولي مساسيها كل إلى سوى معلمي نبينا ما دار لغير ذات والقرار وليس ينهو لسارا بسيرا بالأكرام بزار في الحسنات سيدة للمسنات مريم فوت المقينة عند الذي لم يدرك فسبيزا بالحسنات سيدة للمسنات مريم فوت المقينة عند الذي لم يدرك كن فيكون لك خير رسول الذي قد وبك فاز صديقا ولم يكن بمشرك لم يبين المؤمن كونك فالمؤمن يا أم خير المؤمن معصومة من شرك لقد لملك من كما الملك فسبيبش لملك كل داخل المدرك وجدك يوم بما يديم لي خذا بما إلى دواء بما من غير قد دراك أنت زولا لا تذكر ما منا وكهارا وأنت ذات الاعتراف بلا انتهاء لسراك زكرا ربنا الكريم زنك زهرا لا يريم ابنك لما